Bonjour chers téléspectateurs, bonjour chers internautes, ravi de vous retrouver comme tous les jours. Ñu ñëw yaatal gannaaw journal bi, ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi. Ma ànd ceeg Merry Beye Diouf ak internautes yi. Yéen tamit ci ngeen bokk, comme que désormais wax nañ leen ko depuis ba ñu tàmbalee émission bi boobu ba léegi, yéen yéenay def émission bi, c'est interactif, ñun ak yéen la, ñuy partager li xew ci biir internet bi. Yaatu na, bari na. Altine ba alxames. Mary, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Internet yi bëgg nañ ci yow. Dem gis naa ay message bari, maa ngi toll fii di ko gis, mais instant yi mënu ma loon dagg. Yaa ngi doon wax lu am solo.
Waaw, dëgg la, maa ngi lay nuyu Ndiaye. Di nuyu suñu téléspectateurs yi, suñu co-animateurs yi sax laay wax, ndax ñoom it dañoo bokk ci émission bi, ndax dañ ciy participer. L'émission interactive à l'image de la TFM, la télévision digitale. Dal leen ak jàmm ci seen émission li xew ci biir internet bi.
Mujj nga am école Pour sa doom bi?
Maa ngi wër ba léegi.
Yow ñaata doom? Ñaata wala benn?
Benn.
Benn. Benn doom ngay wut école di joytu di massa.
Waaw, damay jooytu parce que école yi dafa cher. Dañ koy wax te dee.
Comme démb benn mag li ma wax de. Ci ngay wax école, mu ne massa kooku xanaa ba kiiwul doom. Ma ne ko xam naa ñaar, man ma yaakaar ne ñaar la sax.
Non.
Ma ne ko xam naa ñaar la rek, mu ne ñaar. Te nga yow ñun ñi nga xam ne village la ñu jur.
Waaw, xam nga dañ siy profité waale sax waxaale li nga xamante ne mooy cherté école yi, parce que école yi cher nañ trop te Covid bi ñëpp la impacté. Donc dañu war a wàññi affaire yi tuuti.
Waaw,
Waaw, grande section donc maternelle.
Surtout ci période yi nga xamante ne ministre bi nee na na parents d'élèves bi dem porter plainte.
Ah, est-ce que duñu mujj foofu tamit?
Mais loolu yéeme na nag. Nekk na lu doy waar. Déjà créé na benn buzz ci réseaux sociaux yi. Mais démb kilifa googu lu ma wax ci doom yu bari yeeg yow mi nga ñeen ñi nga xamante yéen xale yi, du ma wax yow, yéen nouvelle génération, nouvelle maman yi, mère yi bees yi, benn doom, ñaari doom di kaas massa ñi yor village. C'est-à-dire vidéo bi di nga xam ni ñu jërë mata sant Yàlla bari na.
Koma sagwa inu anawo zoona amakulipirani, amakulipirani ndi amakulipirani. Ah, ali kutsogo si ngozi imeneyo.
Mi ngi noonu, njaboot dafa neex de. Xam nga ni kii ñu leen teg ci moyen de transport, man nii laa ko bëggee sax.
Waaw, nii dafa baax.
Yaa leen may njaboot yi bari nii, macha Allah, ñoom ñëpp teg leen fu ne ci vélo yi, lonk leen. Mais di waxal ak neen amin.
Yi sama waa ji, kaa ñu continuer suñu émission te dem. Baax na, jamono ji du jamono jur ju bëri. Gis nga xale yi, frais école yi dañoo cher. Xale yi, chaque xale bu nekk coût la.
Lii daal, lii xewal la daal, lii daal bëggee leen.
Yàlla.
Internet yi wax ñoom bu ñu bëggee lii genre yi, nañu envoyé seen message, ñu gis ko. Commentaire di ngeen ko am ci suufu écran bi. Miin ngeen ko, xam ngeen hashtag bi sunu net la, muy li xew ci internet bi, heure bu baax bi saa yu jotee ngeen ñëw, ñun ak yéen ñu def émission bi, ñoo ko bokk te loolu am na solo. Mais nag démb bàyyi woon nañ fi hashtag bi nga xamante ni actuellement Sénégal bi yëpp a ngi koy partagé. Gis nañ ni yeneen médias étrangers yi ñëpp a ngi ciy wax, muy hashtag bi nga xamante ni mooy deuil national.
Hashtag deuil national wala hashtag aussi what's happening in Sénégal. Nit ñi depuis démb, en fait, le hashtag est vraiment monté au top trend si tendance bi. Ñëpp dañ ko jël ba médias internationaux yi aussi jël nañ ko, parce que li nga xamante ne moom mooy question immigration irrégulière wala immigration clandestine dafa daal di interpeller nit ñi à telle enseigne que même médias internationaux yi aussi dañ si daal di dugal seen loxo, ndax ñu bëree ñu ngi jéem a interpeller directement le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, di ko wax ne que mi ngi tweeter si lu bëri, mais pourquoi il ne tweete pas sur la question de l'immigration irrégulière?
Loolu am na solo. Gis naa ni ñëpp a ngi koy interpeller ci yëf yi. Li waral la hashtag bi nag mooy ñi nga xamante ni ay doomu Sénégal yi ñàkk seen bakkan. Wax nañ ni ñenn ñi dañu jàpp ni li immigration clandestine bi faat moo ëpp sax déjà li mu faat ci Covid bi. Ba ndaw ñi dajaloo, mbiri internet dafa doy waar. Wax nañ la mobilisation yu ni mel bari na ci dëkk yu mu am, bari na, dem na ba daaneel ay nguur. Waaye ñun Yàlla bu mu am ci ñun. Mais surtout dina tax ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite di gën a bàyyi xel ndaw ñeeg lii di ñu juppee nouveau média yi. Te léegi donte man dama koy bañ ndax nee nañ nekkul lu bees, waaye nouveau média yi parfois dina alerter ñi nga xamante ni ñooy autorités yi. Gis nga mobilisation yu am solo, buñ ci cité juum wala bu ñu limee juum, bari na ci ay mobilisation wala dajaloo yi nga xamante ni toujours initiative yi léegi ci jamono ji ci internet bi lay jóge.
Ci internet bi lay jógee. Ñu daal di leen expliquer démb que ne le hashtag deuil national a été créé pour dénoncer li nga xamante ne moom mooy immigration irrégulière wala immigration clandestine. Et hashtag what's happening in Sénégal, astafurlah, le hashtag what's happening in Sénégal a été créé pour dénoncer li nga xamante ne mooy immigration irrégulière.
Et le hashtag deuil national a été créé pour rendre hommage à tous ces morts qui ont péri fële ci biir géej bi.
Voilà, ba waral ñu def dajaloo daal di ñaan fas yéene def deuil national. Deuil national boobu, nan lañ ko jàppee ñoom? Gis nañ ne ay graphies, ay photo, ñëpp a ngi commencé génne ay dañ fas yéene def ko ci mbir ci internet rek naan daan ne ku nekk da ngay changer sa photo profil. Commencé def ay messages yoo xamante ni ngir ñaawlu wala mettitlu ndaw ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci géej gi.
Effectivement, dafa am benn déroulé boo xamante ne ni journée d'hommage boobu lañ ko bëgg a defal, mu di le vendredi 13 novembre 2020. Ñu ñuy yëgnal que ne de 8 heures à minuit dañuy changer lépp li nga xamante ne mooy photo de profil ak couverture avec une photo commune et une couverture commune. Léegi nag, pour ñi ko mën en fait, pour ñu def li nga xamante ne aussi mooy habillage en noir, jour hommage aux victimes, pour marquer le coup. Nee nañ de 8 heures à 19h45 dañuy publier li nga xamante ne moo di ay vidéo ak message d'hommage, mais aussi des témoignages de parents des victimes. De 20 heures à 20h10, donc diggante 10 minutes boobu, dañuy publier un message commun sur tous les réseaux sociaux, Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, pour observer une minute de silence numérique. Donc si laps de temps boobu, kenn du publier dara à part message bi nga xamante ne nii mooy rendre hommage ñi nga xamante ne ñoom ñooy victime mu ñi périr en mer.
Te mu ngi noonu, hashtag bi deuil national la wala le Sénégal en deuil, ñaar yëpp gis nañ ni ndaw ñaa ngi koy utiliser. Tendance bi actuellement sur Twitter, boo laalee rek da ngay gis ne tendance bi, hashtag baa nga féete ca kaw, maanaam bari nañ actuellement ñi koy utiliser. Te loolu ndaw ñi nga xamante ne mobiliser nañu ci diggante week-end beeg léegi. Jàpp ni ajuma bi dañ ko fas yéene def deuil national, mu nekk hashtag bi nga xam ne ñëpp a ngi koy suivre actuellement. Mais tamit message yi bari na, ku nekk di gën a ñaax ndaw ñi, surtout ak xale bi nga xamante ne aussi dafa faatu ci géej gi, dafa faatuwaale ci yëf yi.
Waaw, Doudou.
Ñëpp di ko partagé.
Waaw, Doudou, c'est une histoire très triste, hein, parce que Doudou moom, c'est un jeune, il a rien demandé, mais papam daf ko jël, papam dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne dañu jël gaal bi, donc Saly la dëkk. Moom papa moo ko daal di embarqué ci pirogue yi si yób, waaw, yóbbaale ko ci dem Espagne. Donc nag pirogue bi chaviré et malheureusement moom il n'a pas survécu. Donc dañ ko mujjee sànni à la mer. Te moom la sax ak beneen adolescent boo xamante ne dafa am 17 ans, boo xamante ne mi ngi woon ak ñoom, mais moom par contre dara jotu ko.
Gis naa image bi di wër réseaux sociaux yi, ku nekk di ko ñaawlu, naqarlu, di wane ni toujours dañu jóg ci di gën a ñaax gars yi que ni géej gi jarul jël, jarul dem, donte metti na lool. Ñi ngi gën a ñaax autorités yi ñu bàyyi xel gars yi nga xamante ne bu ñu xawee dem ba jàq wala sax xaw a découragé ci life bi, comme ci dund gi, dañuy bàyyi bëgg a jël géej gi, naaw dem ba kaaw mu jaral leen Barça wala Barsàq. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, ni mu leen ko jaralee ngeen jël géej gi fas yéene dee, buñ ko jaralee ci li ngeen di investir ci xaalis, ñoom mu jaral ñu ko, ñu fas ci jom, def fulla ak fayda ci li ñu mën a job ci benn projet, war nañ ci mën a génn. Xalaat la rek, ndaw comme yéen bu xalaatee comme noonu, jàpp ni gars yi dañ ko gëm ni yëf yi fii la war a mën a baaxee ba pare balaa Europe. Europe dara amatu fa, gars yi dañuy vendre ay rêve, te loolu nekk na lu doy waar. Te gis naa ni dañuy jël sax léegi ay messages yi, ku nekk ngi jël say moyens boo nga xamante ni pour gën a mën a ñaax, même bu fekkee benn ndaw la, ngir mu bañ a jël gaal gi. Gis naa ni way Youssou Ndour boobu, gars yi ngi koy jël ay cassette.
Waaw, way Youssou Ndour mooy bi nga xam ne Youssou Ndour moom woy na lépp. Donc woy na ba woy li nga xamante ne mooy géej bi amul bànqaas ak affaire gaal gi. Waaw, donc son boobu moom mooy daal di tourner en boucle ci réseaux sociaux yi, moo xam Twitter la wala Facebook. Nit ñaa ngi koy jàpp di ko teg, di ko accompagner avec des textes yoo xamante ne dañuy rendre hommage wala dañuy en tout cas, voilà, yee xale yi. Donc ñu déglu ko tuuti, benn extrait, ñëwaat.
Acca. Mi ngi noonu, baax na. Message yi, gis nañ ni way bi la ñuy jël teg ko, boole kook ay message yi nga xam ni message de sensibilisation ngir gën a mën a ñaax ndaw ñi ñu des ñu toog.
Loolu la ñu mën a def sax, parce que ku ci nekk ak li nga mën ak sa inspiration fu mu la yóbbu. On est quoi? On est plus de 10 millions de Sénégalais. Donc ku ci nekk am na ni ngay xalaatee, am na ni ngay mën a partager sa émotion. Ku ci nekk tamit nga daal di ko def sa vidéo wala def sa texte wala def sa collage comme ni son boo xamante ne dafa am sens, collé au contexte. Nga daal di def aussi sa message. Ñu daal di wax rek ne lépp ngi fi, mbay baa ngi fi. Xam nga mbay, la plupart du temps.
Nit ñi dañ koy xaw a.
Non, léegi gars yi jël nañ ko de.
Waaw, jël nañ ko, mais ba léegi xamaguñu valeur bi. C'est vrai que ñi faral di dem ñëpp dañuy naan ay pêcheurs lañu. Ñu ñaaxaat rek, man état bi laay gën a ñaax. Yow boo defee sensibilisation bi ci jeunes yi, man ma gën a ñaax état bi ñu gën a jàppale ñi nga xamante ne ñooy jeunes yi, parce que ñoom it am nañ seen i projet, te jeunes yi bu ñu jógee ñëw ut si leen ngir Yàlla war a suuli ubbil leen seen buntu ndax ñu mën a toog ci seen biir dëkk.
Ñu ngi nii di message déjà di gën a ñaax ku ci nekk. Noonu la émission bi loolu lay jariñ, li ci internet bi la wala li xew ci biir internet bi, c'est interactif. Seen ay message ñu ngi koy gis, dinañ ko partagé léegi, ngeen koy gis ci suufu écran bi, di wane ni ñëpp a ngi ñaawlu ni ñuy jëlee gaal gi, surtout di faatu ci géej gi. Jaru ko, ndaxte Sénégal ay ndawam la yaakaar, population boo xamante ni li ci ëpp ci nit ñi ay ndaw lañu. Ndaw ñi nga xamante ni nag moom la ñu yaakaar ñooy ëllëgu Sénégal, bu ñu leen ñàkkee duñu fu ñu jëm, te loolu nekk na lu doy waar. En tout cas message yaa ngi nii, ku nekk ngi gën a ñaax, muy autorité yi, di ñaax ndaw ñi aussi ñu gën a gëm seen bopp tamit ne fii la yëf yi war a mën a baaxee. Donte nag metti na lool. Loolu moom duñ ko natable, metti na ci koo xamante ne nga xëy amoo liggéey, di ko ñafe, gis say parents nga war leen mën a jàppale. Toujours discours boobu la ñuy tenir à chaque fois, di wax ni metti na mais dañ koy gëm, dara xëyul sotti, ndànk-ndànk rek. Ku am sa projet buy jur dërëm, 2 dërëm, 3 dërëm, nañ ko gën a gëm te xam ne am na ñu ko amul wala am na ñoo xamante ne suñu sañoon am lu ni mel. Te loolu nekk na lu am solo. Suñu xalaat la, commentaire yi nga xamante ne dañu gis ni en tant que ndaw war nañ ko mën a jàppalante, échanger ko, di wax ni yëfi internet la. Message yi nga xamante li may wax nii yëpp sax, gars yi ñoo koy message nii baax.
Waaw.
May wax yi yéen.
Waaw, ñu ngi nii, ñu ngi nii.
Man garaawee ma nii sax expliquer nii.
Ñu ngi wax, ñoom ñooy wax, donc
nii di commenter, di wax yu rëy.
On est la voix des internautes, donc yéen li ngeen bind rek ñun moom la ñuy lire ci télé bi, nit ñi dégg ko.
Sinon nag am na koo xam ne moom comme man la, xam naa ci dafa jël ci mbiru gaal yi rek, nee na moom day jaay. Jot nga vidéo boobu?
Jot naa vidéo bi.
Wër na àddina dem ba tey.
Wër na àddina.
Mais ñu tegal ko téléspectateur yi, mais seetaan ko acca ñoom.
Gaal gi. Kaay leen jënd li may jaay mbaa ma dem ci gaal gi. Kaay leen jënd li may jaay mbaa ma dem ci gaal gi.
Waaw, boobu gën a wër de.
Kaay leen jënd li may jaay mbaa ma dem ci gaal gi.
Waaw, ñëppay jënd de.
Kaay leen jënd li may jaay mbaa ma dem ci gaal gi.
Léegi jëndal li may jaay baax ma dem ci gaal gi.
Man kay damay ñëw jënd nii.
Ah.
Dama koy jënd par force.
Mosoo jënd dara. Li may jaay ni jëndoo ci tus. Te fii laay ñëw di jaay ay lu kenn xamul, ay bic ak ay feuille de, jëndoo ci dara.
Non, dinaa si jënd.
Sinon rek ma dem ci gaal gi.
Non, déedéet déedéet, du ma la bàyyi nga dem quand même. Attends, non, doo dem.
Tegalaat leen ñi internet yaa ngi demandé gars yi wax ji.
Waaw, boobu gën a wër de.
Kaay leen jënd li may jaay mbaa ma dem ci gaal gi.
Waaw, ñëppay jënd de.
Kaay leen jënd gaal gi. Kaay leen jënd li may jaay mbaa ma dem ci gaal gi. Kaay leen jënd li may jaay mbaa ma dem ci gaal gi.
Waaw, boobu gën a wër de.
Kaay leen jënd li may jaay mbaa ma dem ci gaal gi.
Waaw, ñëppay jënd de.
Kaay leen jënd li may jaay mbaa ma dem ci gaal gi.
Gars yi ils sont tellement inspirés.
Non, kii dafa am fulla.
Internet Tamit nii la statut WhatsApp yi.
Mais kii du inspiration de, kii fulam la wax.
Non, mais
xam nga nit day wax fulam ngeen koy reetaan, kii fulam la wax.
Inspiration bi weesuwul ci période yii ñi nga xamante ni waxatuñu waxu Covid, waxatuñu dara, ay gaal la ñuy wax.
Ah.
Moom mu jël positionné vraiment, kaay leen jënd li may jaay wala ma dem ci gaal gi.
Fulam la wax, ñëw leen ngeen jënd baa mu dem, boo leen bëggul mu dem, ñëw leen ngeen jënd.
Bëgguñu mu dem.
Jeex na. Kon nag dañuy ñëw jënd mu jaar.
Bëgguñu kenn dem. Bu kenn dem, bu kenn dem. Di wax ni loolu tamit ci la bokk, mbir yi internet la, gannaaw sensibilisation yeeg yi gën a yee ndaw ñi. Parfois gars yi dugal ay vidéo yi nga xam dina tax ngeen reetaan wala dina tax xam nga ngeen fàtte tuuti seen problème. Lii ku am jafe-jafe wala dara, bu ko dégloo dina xaw a reetaan, te loolu baax na, te loolu tamit aussi suñu mission la, te loolu am na solo mais.
Fàtte stress. Am na solo bu baax. Donc dañ siy daal di continuer rek lu leneen li gën a am solo tamit suñu ndaw yi di ko def, parce que bu ñu génnee coowal immigration irrégulière wala clandestine, am na ay action citoyenne yoo xamante ne nii suñu ndaw yi ñu ngi koy daal di def. Moo xam ñi nga xamante ne comme nit dañuy dem ci école yi di réfectionner école yi wala seen quartier. Donc kii nag ay travaux de réfection de six salles de classe la. Donc nee nañu ay jeunes artistes plasticiens ak décorateurs ñoom ñoo nekk en activité pour peinture, defaraat muru salle de classe yi fële bu CM Bargny moderne. Donc comme ni ñu koy gisee ci photo yi, ñu daal di defaraat école yi. Xam nga rentrée bi moom daanaka jeudi la.
Defaraat école yi quoi.
Voilà, peinture ko, defaraat ko yëpp.
Gis naa ne léegi dafa xew na, gars yëpp a ngi ciy jàpp, surtout ci école yi, au delà de action ñoom nit bi nga xamante ne def nañ ko, ñoom ñu ngi koy def actuellement. Gis nañ ni démb ñëwoon nañ ci. Gis nañ yeneen sénégalais yi nga xamante ni ay ndaw lañu nekk ci, ku ci nekk yaa ngi jéem a fexe def dara. Surtout ci école yi, xam ni foofu moo boo loo fa def da nga ko fa war a def, ndaxte moo war a jur ëllëg ñi nga xamante ni ñoo war a diriger réew mi.
École moom loo fa def lu am solo, te gis nañ ni gars yi ku ci nekk sa quartier yaa ngi jéem a fexe def dara ci sa école, surtout ci période yi nga xam ñi ngi waajal
Xam dañu toll ci jamono boo xamante ne l'éducation passe par l'exemple, c'est l'éducation par l'exemple, parce que réseaux sociaux yi moo tax moo ni mel. Boo defee dara lu baax nga won ko, fësal ko, ñu nit ñu servir de relais, wane ko, fësal ko, ñoom it dañuy bëgg ñu wane seen jëf ju baax.
Jaajëf.
Donc éducation par exemple moom mooy marché nii.
Jaajëf gars yi, def leen hashtag bi sunu net, boo leen ko defee partagé ko ci réseaux sociaux yi, seen ay action citoyenne ñun tamit dinañ ko partagé, ñëpp xam ni yéen ci gox ba nga nekk yéen a ngi fay jéem a fexe def dara, gën leen sensibiliser. Lii dafa baax, dafa am solo. Waa fan la ñu Bargny?
Waa Bargny, waa Bargny moderne.
Jaajëf, chapeau. Chapeau waa Bargny. Déggee nañu waa Bargny. Bargny sama dëkk la sax.
Ah.
Mais yow sànq yaa ngi Sénégalais pur fépp.
yow Sénégal jaay yëpp nga dëkk. Da yàlla baax na.
Fépp am naa fa ñoo xamante ni samay nit la ñu ña nga fa. Bargny gii samay nit nga fa. Te dama fa jaar sax Bargny.
Ba jaar nga fa.
Naa la ci ñëwal.
Et puis foog ñu xoolaat ndax defoo jugement.
wax la Samay anecdote yi fële ca Bargny. Leneen lii sànq yaa ngi doon wax lu am solo de.
Waaw.
Réseaux sociaux dafa baax vraiment, mais yow tamit temps yi borom kër yi d'accord ñu dara ak yow, muy jigéen ak góor.
Ah.
Ndax li nga fi wane secret yi, sunu secret yëpp nga fi.
Jigéen ak góor nga wax, wóor na la.
Jigéen ak góor.
Da ngay naan góor. Jigéen ñi kay ñu may message.
Mais daal temps yi li mu Xewle mooy di leen wax secret yu ndaw yi nga xam ne moo jàll, moo nekk ci téléphone portable yi, ba tax na léegi ku ñibbi sa kër fi ne nii télé bi fii ci biir kër gi la commencé nag, ku nekk ngi naan li ngeen tàmm temps yi baaxul parce que yéen a ngi wax suñuy secret yi, muy ñi nga xamante ni xam nga. Voilà.
Am na si koo xamante ne moom nee na daf ma mere du ma tudd. Parce que maa ngi génnee secret yi te nee na fii ak ma continuer di ko wax du ma tudd.
Mais WhatsApp génnee na lu am solo, mooy message yi léegi dina commencé di effacer wu ci boo ko programmé pendant une heure ba 7 jours.
Waaw.
Loolu baax na de.
Baax na pour kan?
Non, baax na parce que par exemple wóoratul quoi, xam nga jamono jii rek message daal parfois mën nga bind message sa fàtte, te xam nga nit wóorul te dañu mën nañu génn àddina lu ne dañuy wax rek bu message yi effacé woon nag mu jeex tàkk.
Yàlla baax na, bàyyi ma wax li WhatsApp indi.
Gis nga fu ma xalaatee génn àddina.
gis Déedéet, da ngay naan gis nga fu ma fëlee, loolu ngay wax. Donc muy nouveauté boo xamante ne WhatsApp ñu ngi ñu koy dal di préparer, mooy message yi nga xamante ne dañuy yéeg. Donc yow si yow sa wàllu boppam. Par exemple man bu may waxtaan ak Mamadou Ndiaye, ma daal di ko ñu daal di échanger, léegi man mën naa programmer message yooyu ñu effacer ko, maanaam une heure de temps après, maanaam waxtu. Bu waxtu tegee si suñu waxtaan, message yëpp day effacé wu mel ni mosuñu waxtaan. Yee yaa xam noo koy programme, moo xam une heure, une journée, un mois, un an, wala doo ko musa.
Kay du ma fa bàyyi dara. Effacé wu lépp.
Yéen li jàmm la.
Mais war nga ñëwaat ci beneen yëf lu xew. Par exemple yow ni nga amee ñaari téléphone nii. Dama lay expliquer lu simple te lu xew la.
Waaw.
Dañ ma ko wax. Mën nga am ñaari téléphone.
Waaw.
Nga jël sama WhatsApp, jël sama photo profil def ko ci sa WhatsApp.
Waaw.
Créer ñaari WhatsApp.
Waaw.
Di message sa bopp di tontu. Di message di tontu. Après nga capture ko.
Loolu bëgg naa see ñëw.
Wërale ko àddina, ñëpp naan diw lii la wax, fekk yow.
Looloo xew léegi, looloo xew léegi.
Mais loolu war nga ci wax, ah.
Loolu dinaa si ñëw parce que loolu.
Est-ce que xam nga li ma la Ñaari téléphone ngay yor.
mi ngi yàq instant bi nii. Ñaari téléphone ngay yor.
Nga jël sa message bi.
Mooy li ma doon expliqué Ñaari WhatsApp ngay am.
changer photo profil. Sama nga xam ni man sama photo profil lii laa def sama WhatsApp, nga jël ko dugal ko fii.
Waaw.
Di bind sa message, am ñaari WhatsApp. Di bind di tontu.
Di bind di tontu te fekk benn nit bi mooy bind.
Boo paree ne Mamadou Ndiaye lii la ma wax.
Waaw. Benn nit bi Te fekk ne du dëgg.
Tas ko wër ko àddina. Fekk yëguma tinum.
Fekk yëgoo tino. Loolu tamit dinañ si ñëw incha Allah. Mais ci kaw toujours li nga xamante ne moom mooy nouveauté yi WhatsApp indi. Am na beneen nouveauté boo xamante ne WhatsApp aussi mi ngi koy indi, mooy xam nga yenn saay li ñuy faral di wax di nga bind wala audio, mais di nga bëgg par exemple benn sticker. Su ma nee sticker, benn genre autocollant wala image la boo xamante ne dafay animé wu, dafay exprimer li nga xamante ne yow moom nga état bi nga nekk daal. Donc ñoom tamit indi nañ ci ay innovation, ndax léegi sticker yi dafay animé wu, maanaam day yëngatu. Xam nga, xam naa bu ñu moytul fa ñu jëm sax mooy ñun si boppam ñoom ñooy ñun ñooy wax waaw, di
dugg nekk ay scooter yi di dugg ci biir di wax fa lañ jëm.
Léegi am na tamit loolu, am na tamit leneen li nga xamante ne nii groupe appel WhatsApp. Léegi ça peut aller jusqu'à huit personnes.
Super.
Léegi xam nga avant dañ ko yemale woon quatre personnes. Léegi pour def appel groupe WhatsApp mën nga dem jusqu'à huit personnes.
Loolu c'est pour concurrencer House Party.
Waaw, c'est pour voilà, concurrencer House Party. Instant bi kay moom WhatsApp veut se positionner comme étant l'application number one.
Léegi WhatsApp ni mën nga dajale ay nit. Réunion yi day gën a gaaw.
Waaw, réunion ak Zoom, xam nga Zoom da koy def. Mais ñoom instant bi ñu ngi pour l'instant si huit personnes. Si kaw loolu tamit am na leneen, bientôt on va arriver au paiement en ligne via WhatsApp.
Super.
C'est-à-dire li nga war a fay comme transaction.
Yi ñuy def nii, li nga defee ko via WhatsApp, li nga war a fay.
Ñu ngi doon def test bi en Inde.
En Inde, exactement. Bon, nee nañ pour l'instant mi ngi ça va. Léegi nag xam nga ñoom Inde moom mooy seen testukaay. Bu ñu testé Inde ba pare rek, waaw, bu ñu testé Inde ba pare rek, ñu daal di ko wàccee ci monde bi. Donc il y a plein de choses qui sont en train vraiment de se préparer côté WhatsApp. Il y a plein de trucs. Même gis nga léegi ID bi, Face ID bi nga xamante ne kii da ko jël, iPhone ak yeneen téléphone yi. Léegi bientôt nee nañ sa WhatsApp da nga koy mën a ubbi juste avec tes empreintes digitaux.
Loolu baax na.
Waaw.
Loolu baax na.
Xam nga léegi WhatsApp mën nga ko verrouiller ak code. Nee nañ dañuy dem ba nga xamante ne yow sa empreinte digitale rek moo koy ubbi. Voilà.
Loolu day gën a mën a sécuriser WhatsApp yi.
Yooyu yëpp mi ngi
Dara du leen rëcc nag, dara du leen rëcc ak li xew ci biir internet bi ak Merry Beye Diouf nga xamante ni secret yëpp lay génne, mais surtout ci mbiru WhatsApp yeeg yëf yu bees yi nga xamante ni plateforme bu mag boobu nga xamante ni ëmb na léegi ñoom, bari na ci léegi li mu yaatal, mi ngi gën a ratisser large comme ni ñu koy wax. Actuellement mi ngi préparé ay innovation yu doy waar, dara du leen ci rëcc yéen ci boo leen ñuy suivre en temps réel chaque jour la altine ba alxames. Télévision Futurs Médias di leen proposer émission bu am solo muy li xew ci biir internet bi. Gannaaw information yi yëpp, parfois mairie ñëw indi ay affaires yu ndaw, astuce yu ndaw, jàngal leen ko ci mbiru téléphone yi, ndaxte kenn xamul. Man mi chaque jour ma jàng ci yëf yi.
Ñun kay Ñun ñaar ñëpp kay.
xamul. Waaw, di dugg ci affaire yi, ndax léegi affaire dafa gaaw, xam nga ni muy évoluer dafa yéeme, dafa gaaw trop, daf nekk na lu doy waar. Léegi na ku nekk yor sa téléphone rek xaar samedi, gisoo gars yi dina ko wone.
Waaw.
Xam ne wala connecté wu ci réseaux sociaux yi, même boo seetaanul télé bi.
Lépp lépp egsi na.
Lépp yemb na.
Waaw, yekk fu mu ne nii yekk rek la ñuy def.
Fii tey bi ñëpp a ko doon laaj.
Waaw, compter leen, def leen J moins.
Léegi ci réseaux sociaux yi déjà gars yi commencé nañ def J moins. 14 novembre à partir de 22h fii ci télévision Futurs Médias. Ak ci réseaux sociaux yi, Facebook, Twitter wala Instagram bu Youssou Ndour, page officielle am, gis ngeen ko. Xamee ngeen Facebook bi mooy bi am bleu bi, bu certifié, mooy bi ñu koy certifié bu bleu bi. Twitter bi mi ngi ci yoon bi, yeneen ak yeneen yi, YouTube bi, lépp mën ngeen ko am, dara du leen rëcc. Mooy concert virtuel bi nga xam ni miin ngeen ko, defoon nañ ko ci jamonoy pandémie bi, bi muy gën a jax. Bi ngeen xamee ni stressé nañu yii ñoo ñu wàcce woon suñu stress. Léegi nag comme que yëf yaa ngi ci yoonu jeex, ñu ànd ak moom rek dem.
Ñu ànd ak moom rek, bu dee def nañ ko ci début bi mu jig ñu. Ñu eggali ko fin bi, ñu ànd ak moom jeex.
Ànd ak moom dem.
Mais dara dàqul am sa concert sa biir kër. Nga xamante ne fa ngay pàkkar ñee, kenn du la gis. Yow ak mur beeg télé bi rek.
Concert virtuel.
Waaw.
Moo fi njëkk a def artiste.
Bu la et puis bu la neexee sax nga daal di appel say huit personnes, say huit amis.
Sur WhatsApp.
Waaw.
Ñu tegal Nu mu leen neexee baax na.
ngeen daal di def seen appel. Voilà, jeex na, mu nekk concert virtuel avec vos amis Virtuellement.
Tout est possible. Tout est possible léegi, tout est possible ak internet yeeg réseaux sociaux yi dafa doy waar. Léegi ñu ngi leen di jox rendez-vous rek, xam ngeen ko, gis nañ hashtag bi, miin ngeen ko. Wax naa leen démb ne leen dinañ jël ci quelques commentaires lundi ñu ñëw ci. Donc gars yi, commentaires yi def leen seen choix woy bu Day passé sax, ñun tamit ñu ñëw rek daal di ciy jaalaat.
Baax sax. Ah, week-end bi lay nekkee, lundi moom la ñuy xëyee.
Am na solo.
Waaw, pàkkar ñi bu ko fay sa pàkkar ñi nga préparé.
Non, dama loolu day mat.
Ah.
Image du jour bi ban la?
Image du jour bi nag dama leen di yóbbuwaat États-Unis. Donc c'est une image qui a vraiment, non, pareeguma, dañ ci kii rek, cof nii rek, parce que image boo xamante ne la dafa marqué nit ñi. L'actuel président mu di Joe Biden, moom il s'est agenouillé devant le fils de George Floyd. Bu leen fàttali que ne George Floyd, il a été victime de violence policière. Donc image bi nekk image bu wër àdduna, parce que voilà, c'est quand même l'actuel président des États-Unis qui vient s'incliner enfin au pied d'un petit garçon. J'ai trouvé l'image bien et jolie et touchante. Ma ne pourquoi pas ñu partager ko gars yi rek.
Am na solo, am na solo. Man kay li ma ci xalaat laa amul liberté wax ko rek, bàyyi ma denc ko après.
Déedéet, bu ko wax, yow xam naa la, bu ko wax.
Mais am na solo, gis naa ni image bi ñëpp a ngi koy partagé ci internet bi, réseaux sociaux yi, surtout boo laalee hashtag Joe Biden di nga gis image bi mooy fës lu ëpp lu muy génn te am na solo. Leneen li, beneen image bi mooy, gis naa beneen image bi de, gars yi dañu doon wax président africain yi.
Waaw.
Gars yi jël nañ Poutine tamit de, gis naa ko.
Waaw, yow it Poutine xam nga ne Poutine mooy dragon bi, yow it.
nee nañ moom tamit desul ginnaaw.
Nee na il va rencontrer son cinquième président des États-Unis d'Amérique.
Ah, fu ñu waxee président africain
Paul Biya. Non mais Fu ñu waxee Paul Biya.
Paul Biya. Mu ngi 7 8.
Waaw, mooy deuxième bi.
Mais Paul Biya, xam na démb dama ne woon Bush père, mais nekkate Ronald Reagan la.
Ronald Reagan la, sànq laa gis photo bi, Ronald Reagan la ci kaw.
Ronald Reagan la.
Ronald Reagan la fekkee. Ba tey Joe Biden.
Poutine mi tamit jar nañu.
Waaw, Poutine moom it Nañ koy kontel rek, nañ koy kontel rek.
mi ngi ci yoon bi de. Mi ngi ci yoon bi de.
Balaa ñoo dem ci le meilleur pour la fin, min ngeen ko, kii kan la, lii lan la, di remercier suñu sponsor officiel di Jili CSB, nekk rond point cité Kër Góor gi. Xam ngeen ko, boo leen soxlawee ay matériel électronique, lépp loo leen soxla mu ngi foofu. Téléphone yu bees yi, Samsung yu bees yi, lépp yi nga xam ne dafa cher a cher a cher ak yu yomb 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 yëpp ma nga fa.
Ak yu yemamaay.
Am na yeneen boutique yu yemamaay yi, am na yeneen boutique yu nekk Gueule Tapée, am na boutique yu nekk Colobane. Moom Jili nekk mi moom mi nga xamante ne mooy sponsor officiel bu émission bi.
Wax nga ko, avec une garantie de 24 mois. Donc appareil yu dëgër, appareil yu baax yoo xamante ne doo ko jënd di ko remplacer waat un an après. Donc dem leen foofu, di ngeen fa am yu baax, surtout si tàngaay bi ak split yi ak yi nga xamante ne mooy appareil électroménager. Man moom yooyu ma ci gën a intéressé.
Jaajëf. Démb am na ku ñu fi bàyyi woon, kii kan la? Yombul de.
Yombul.
Démb gis naa ne ba gars yëpp dañu ñu bari faussé nañ.
Non, man gis naa sax ay Viviane Wade.
Waay, jox ñu résultat bi, jox ñu résultat bi.
Voilà, donc Waaw, bon, mooy Kamala Harris ah.
Mais ci surprise. Am na ñu ko trouvé quand même.
Waaw, am na ñu ko trouvé, on colle au contexte. Donc Kamala Harris moom, elle est née le 20 octobre 1964 à Oakland, fële ca Californie. Donc moom nag femme politique américaine la, te moom mooy première femme ainsi que la première personne afro-américaine et indo-américaine qui mooy pure métisse élue à la vice-présidence des États-Unis. Donc elle sera investie le 20 janvier 2021, incha Allah. Moom nag procureur général la woon fële ca Californie de 2011 à 2017, durant le mandat du gouverneur Jerry Brown. Membre du Parti démocrate, moom sénatrice la tamit bu Californie au Congrès des États-Unis depuis 2017.
Gis naa ni dem ba tey ñëpp a ngi ci naan ki ngeen indi kan la, kan la, kan la, kii nag.
Kaay ma may la lenn. Elle se porte candidate à l'investiture démocrate pour l'élection présidentielle.
Waaw, mën na ne.
Waaw.
Moom amul limite léegi. Amul limite. Photo bi nag moom moo ko publier woon ci compte Twitter am officiel. Boobu yàgg na. Ci benn polémique bu amoon ci état bi mu nekkoon foofu ca Californie, ndaxte mbirum deru nit ku ñuul ak suufel nit ku ñuul, mu fesalal nii. Mu nekk photo bi nga xamante ne officiel la, moom ci boppam moo ko posté woon ci compte Twitter am. Te boobu jamono jooju wax xalaatuñu woon sax ne dina yegg si fii ci nekk ni vice présidente.
Mais pourquoi pas la prochaine présidente des États-Unis?
Pourquoi pas, mën na nekk, mi ngi ci yoon bi, Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak rek mu wér. Waaw, jaajëf. Kon ñi ko trouvé donte bari na, am na dem ko waxoon de di nga ko choisir.
Waaw, dinaa tànn demain incha Allah, dinaa wax ki ma tànn.
Ki ma tànn.
Waaw, comme ça mu yónnee ma numéro, ma yónnee ko connexion un mois. Waaw kay.
Xanaa jigéen lay doon, xam naa ne doo ci génn. Jox wan ñu kii kan la bu bees bi. Kan lañ fi bàyyi?
Ani kii kan la bu bees bi tey, kan la?
Kii kan la?
Kii de, kii kan la?
Kii de moom foog nga international, xam nañ ni tubaab. Foog nga international de pour xam.
Waaw, xam nga foog nga xaw international bi.
Si gars yi de ñu ngi laajte connexion.
Fu mu ne nii ñuy laajte connexion yi.
Mais kii dafa yomb, dafa mel ni.
Non, yomb na. Boo seetee ba seet, yomb na.
Ah, mu seetee ba bu fi joxe benn indice.
Non, xaaral ma noppi ko.
Maa ngi xool commentaire yi ba xam ndax ñoom ñi ngi commencé trouver waaw wala déet. En tout cas bii lañ leen bàyyil, bii lañ leen bàyyil. Gis naa gars yi ngi commencé joxe seen xalaat, seen réponse. Hashtag bi sunu net nga miin ngeen ko, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Bu émission bi jeexee ngeen dem ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias, gis ngeen ko, mi ngi noonu ci suufu écran bi. YouTube ngay def /TFM, boo demee ci émission lu xew ci biir internet bi, commentaire ci suuf, def hashtag bi, dinañ ko gis. Message yi ngeen ñuy bind yëpp gis nañ ko, livre yi ngeen ñuy bind yëpp gis nañ ko. Parfois nga gis ko bind message bu gudd gudd.
Biographie complète la ñuy def.
Actuellement nii commentaire yi, live yi ci Facebook bi, gis nga kër yi bari na, like yi bari na, message yi bari na, ñi ngi gis ñëpp partout, fépp fu sénégalais nekk tax laay wax, parce que may gis parfois ay message gars yi jóge naan mu ngi Mauritanie, ñi ngi naan ñi ngi Tripoli, ñi ngi partout, fépp fu sénégalais nekk, diaspora bi fépp. Voilà, yéen a ñuy seetaan, yéen a ñuy suivre en même temps ci Facebook bi wala ci Twitter bi wala ci YouTube bi. Di leen jaajëfal. Wax nañ ko, émission bi interactive la, ñun ak yéen la. Wan ñu lii lan la bi boobu nag lañ fi bàyyi di xaar commentaire yi en attendant.
Waaw, lii lan la?
Ok.
Lii lan la bu démb bi?
Léegi wan ñu lii lan la bu démb bi balaa ñoo jeexal. Ok, waaw, démb lii lañ waxoon. Man nag lii xaw miinu ma ko noonu ah.
Démb ne wax nañu, nee nañu lii taba la, taba la tudd. Taba.
Taba, waaw, dafa mel ni dafay changer tur bi, dafay changer selon dëkk
Waaw, tur bi day changer selon làkk bi, selon dëkk bi, mais fruit de tabac la.
Oh.
Waaw, taba.
Taba. Waaw, gis naa ku ko développé.
Moo Mandeng la.
fan ak fan lay nekk. Am na ku ne Tamba la gën a bari.
Waaw, Tamba la gën a bari.
Gis naa benn internet bu bind loolu. Moo tax lii daf ñuy xamal ne ah. Ñun ñi ngay gis ni am na solo.
Waaw, dañ ciy jàng, dañ ciy jàngale.
Parce que man dama ciy jàng chaque jour.
Dañ ciy jàngale bu baax.
Miinu ma ko noonu, mais gis naa ku ne Tamba la gën a bari, Tambacounda.
Bëgg naa kaa ñam nag, xam la muy saf, xam ndax dafay saf suukar.
Ko sa coow lu bari bi yëpp ñamoo ko.
Non, ñamuma ko. Ay wet dama bàyyi ñam, bëgg naa xam ndax suukar lay saf wala xorom.
Ah, acca acca, Nañu ci may yi nga bëgg a ñaan rek, da nga bëgg a ñaan nii. Yow da nga bëgg a ñaanaale nii
Lu may ñaan? Ñaanu ma de. Dinaa dem Tamba, sama mbokk yi foofu.
Di jaajëfal waa Tambacounda di ñu suivre actuellement nii ci télévision bi wala ci internet bi aussi. Message yi bari na. Tey ban ngay indi comme lii lan la? Xam naa
Tey nag indiwuma lii lan la. Tey fàttaliku laa indi.
Fàttaliku.
Fàttaliku.
Père laay
Waaw, tegal leen ñu image bi. Gis jamonoy 2002, xam nga suba Sénégal day jouer. Léegi ñii nag mooy la Dream Team. Ils nous ont fait rêver. Léegi ma bëgg internautes yi ak suñu yaay yi ak suñu papa yi wax ñu quel était le lion préféré.
Xanaa ñi 2000.
Yow sa lion kan la woon? Waaw, ñi ci 2000.
2000, jamonoy 2002.
Waaw, jamonoy 2002. Waaw, mais non, du jë ñëpp moo tax ma ne suñu papa yi ak suñu yaay yi. Léegi yow dama bëgg a xam yow Suñu papa yi.
yaay. Yow mii.
Waaw, man mii kay. Ah, léegi doo ma wax yow kan mooy sa lion préféré?
Waaw, lii kay suñu génération la. Déggal gars yi, nee nañ ñi gars yi ngi lay wax lu ne.
Luñ may wax?
Internet yaa ngi lay yekk lu ne yow.
Luñ may yekk?
Nee nañ ñii suñu génération la.
Suñu waxuma génération 2000. Ñun suñu génération laa wax, suñu papa yi suñu yaay yi nañ ñu wax kan mooy le lion préféré. Li ma wax leer.
Ñoom Alaaji Diouf ñii. Xam nga leen bu baax.
Bu baax a baax. Yow léegi doo ma wax kan mooy sa lion préféré.
Yeewuloon nañu fi ay fajar. Yeewuloon nañu fi ay fajar ba sonn. Seetaan yuuxu Sénégal di tali tali fu ne.
Mamadou Ndiaye mi ngi esquivé nii sama question. Doo wax kan moo nekkoon sa lion
Dinaa la ko wax suba.
Man moom mun naa ko assumer wax ko.
Kan la?
Man Fadiga la woon.
Bari nga ci morom ñooñu.
El Hadj Diouf, yaa may dégg, man Fadiga la woon, dégg nga.
Dëgg la. Kon mi ngi noonu gars yi, ñii ne dañu nekk ci mouvance su match Sénégal bi suba. Bi nga xamante ne fas yéene jàkkaarloog Guinée Bissau, éliminatoire Coupe d'Afrique bi fas yéene am ci atum 2020. Moo tax ñuy fàttali ko gars yi gën a jàpp ci mobilisation bi, donte gars yi du ñu dem stade, mais ñu gën a bàyyi xel équipe nationale, am na solo. Jox leen ñu seen ay commentaires, hashtag bi sunu net la, min ngeen ko, muy Facebook, Twitter wala Instagram, YouTube. Bu émission bi jeexee sax, wax nañu leen émission bi day continuer ci suñu page chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Jaajëfal leen, suñu waxtu wi jot na, jox leen dig daje ba suba.
Ba suba incha allah, ñu daal di leen ñu daal di honoré rek suñu rendez-vous demain incha allah 13h30, ñu daal di jukki encore li xewate ci digg ci biir internet bi rek ci diggante démb ak tey. Di remercier ki nga xamante ne moom moo jaar ci solo bi, mu di Kia Couture, donc au 77 833 16 72, made in Sénégal en force. Donc on est là et we represent.
Dafa am benn vidéo, mais nañu bàyyi ba suba. Nañu bàyyi ba suba. Jaajëfal équipe technique bi nekkoon ci ginnaaw, équipe digitale bi, jaajëfal réalisateur bi. Réalisatrice la sax tey de, dafa mel ni Fatima la.
Fatima la.
Fatima fi ne tey.
Ah, cëm.
Jaajëfal naa Fatima.
Aïcha Jigéen, waaw.
Moom tamit gis nga, xam naa mairie kontaan na ndax jigéen bu nekk ci ginnaaw di gérer émission bi. Am na solo. Doon jaajëfal ñoom Babacar ak gars yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ñëpp di jàpp ci émission bi. Jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. En attendant, émission bi di continuer ci suñu page Facebook, Twitter wala Instagram, wala ngeen dem ci chaîne YouTube bi, hashtag bi sunu net la.
Pourquoi vous êtes en colère?
Je sais pas, je connais pas.
Pourquoi vous êtes en colère, j'ai dit?
Je sais pas.
D'accord, ok.
Pourtant moom merul de, dafa ñaaw rek. Waaw, kanam gee mel ni dàll bu lakk, barki Rasulullaay. Non, merul de, kanam gee mel ni tabax gu pareegul. Kii ñaaw na trop, mais tooñ baaxul ci weeru.